Aéroport international Blaise Diagne sëngéem na te ci nërmeelu la jëm. Cheikh Bamba Dièye may directeur ba ne lan ko yan ci liggéeykat la àttanul, ba tax mu ni faaw mu am ñu nu dàq, waaye lépp ci yoon lañu koy jaarale. Ñi nu tudd ci léexoor wala que ndëng te ci kopparuk askan wi, bu lépp leeree ba ñu àtte leen, xaalis ba ñu nangoo ci ñoom ONRAC moo koy téye. RADDHO ak GRADEC ne nanu sàmmoo àq ak yelleefu ñi ñuy topp te xaalis bi ñu dugal ko ci njàng mekk wér-gi yaram. Naqar wu FDS, fédération des syndicats de santé, ne ndaje mi nguur gi woote woon ka doon wax waxalu leen, waxul itam lay seeni jafe-jafe, ba tax ñu ni wooteeb Ousmane Sonko ngir ñu dakkal grève yi ñoom duñ ca bokk. Weeru koor gi teru na, ñi ëpp ci jullit yi ci Sénégal suba la ñuy tàmbali góorgóorlu tàbbi ci njàqare. Touba diwlin, suukar ba ci café Touba lépp a yokku, askan wa ne metti na ba jéggi dayoo. FESPACO 2025 ba ca Ouagadougou, Burkina ñoo jël étalon d'or bu Yennenga. Film Katanga la danse des scorpions bu Denis Kouyaté moo jël raw gàddu ga. Sport weekend ak Youssouf Bodian mooy buural xibaar yi guddi gi, ñu ñaanalante Matar Samb moo nekk ci machine bi.
Serigne Saliou Seck.
Ci kàddu gi mbokk yi am mbégte ak contentement bu mag toog studio RFM di leen jottali xibaar yi guddi gi. Nan leen ko waxee ca bopp ba rek la ñu duggee génn ci yaatal gi ak aéroport international Blaise Diagne bi nga xam ni kon lu ko dale altine bi ñu dëgmal dinañ door càmbar ay mbiram. Liggéeykat yu bare bari nag dañ leen nar a dàq. Directeur général bu AIBD moo ko daal di xamle. Cheikh Bamba Dièye ne aéroport ba lanu ko yan la attanul. Ndeye Mati Dieng.
Aéroport international Blaise Diagne dafa feebar ba lot. Njiit li Cheikh Bamba Dièye ne dafa fekk ne li ñu ko sëf ci liggéeykat moom la attanul.
AIBD gannaaw alternance bi taawi nañ ko mu jógee ci 275 agents bi mu nekkee ci fusion wu ADS di dem ci 2 at ba mën a yegg ci 938 agents. Xam ngeen ni loolu jaaduwul.
Jamono ji la ñu sumb ay waxtaan ngir daal di joyantiwaat bile entreprise. Ab comité ad hoc ñu daal di koy nama teg altine bi la ñu jëm.
À partir de altine dinañu amal comité ad hoc boo xamee ni day englobé syndicat yi ak direction générale bi ak képp koo xamee ne amal nga ñu njëriñ, ñu mën a waxtaan ci waxtaan wu gàtt pour xam fi nga xamee ni war nañ fa wàññi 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 ba amaat suñu équilibre financier. Te loolu moom dafa war a leer naññ ni wàññi bi du doon cosmétique, day doon wàññi dëgg.
Cheikh Bamba Dièye di dalal xelu ay collaborateur am ne bépp décision bu ñuy jël dafay méngoo ak code du travail.
Ndax tey jii fi ñu toll nii ñaar rek moo fi mën a nekk: ñu téye AIBD defaraat ko, wala ñu bàyyi la fa nekkoon yépp yàqu, AIBD daal di tas, te loolu kenn du ko seetaan. Kon nag dañ koy defaraat.
Jamono jile nag intersyndical des travailleurs aéroportuaires ne dinañu bunge direction générale bi ci jéego yu muy def ngir wuti saafara. Cheikh Wade moom mooy njiit li.
Mu nekk nag jafe-jafe yu tara tara tara, jafe-jafe yi koppar la. Loolu moo waral tey sunu teewaay si wetu DG, jël engagement nag accompagner processus ba mu jeex, mais dans l'intérêt exclusif des travailleurs.
Cheikh Bamba Dièye ne yàkkamti na liggéeyu comité ad hoc bi le noppi ngir ñu daal di xam yan saafara moom la ñuy teg. Waaye ñenn ñu ci bëri ñoom tàmbalee tiit ndax xam ne bu ñu moytuwul dinañu ñàkk seeni poste, ndax ñu ne xam nañu ne licenciement dina am te yu bëri lay doon. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndeye Mati Dieng. Waa parquet judiciaire financier woy di wooloo ay nit ci nguur gi fi jóge woon. Ñooñu nag dañ leen tudd ci leexor wala sax dëbb li njaalal yi askan wi. Loolu nag xaalis la boo xam ni bu fekkee ni lépp daal dinay leer ba ñu àtte leen ba ca cëppaandaw ga, bu yoon ne ñoom ñoo def li ñu leen di toppee, loolee ONRAC lañ koy daal di jébbal. GRADEC daal di gis ni nag ak lu ci mën di am ñoom nañu daal di sàmmoo ak seen àq ak seen yelleef, ñoom ak RADDHO yépp. Kon gisee nu ni mel koppar googu itam ñu dugal ko ci njàng mi ak wàllu wér-gu-yaram. Mouhamadou Abba Bayo.
Alal yi nga xam ne dafa laale ci amin gu lewut wala sax escroquerie jëme ci bokk moomeelu askan bi, Office national de recouvrement des avoirs criminels moo koy saytu gannaaw ba yoon amalee àtte bu mujj bi. Senghane Senghor, militant des droits de l'homme, bokk ci RADDHO.
Pôle judiciaire dafa ubbi juste procédure. Bu ñu eggee nag ba fin ba nga xam atte nañ saisi am ci, bu boobaa am na beneen instance bu ñuy wax ONRAC, parce que moom lépp lu xeetoo façon yi alal yooyu moom la yoon wax mu war koo gérer. Bu boobaa kooku mooy dugg en action nag, jot ci bien yooyu, doxal ci moom it ñu war a def ci liggéeyam.
Bu ñu sukkandikoo ci Babacar Fall, secrétaire général bu GRADEC, alal gi nga xam ne nangu nañ ko dañ ko war a dugal ci secteur sociaux yi.
Pôle judiciaire financier bi mi ngi topp ñëpp ñi nga xam ne tuumal nañ leen ci affaire donc luubalu alalu réew mi. Xaalis boobu bu Yàlla defee ñu jot ci, war nañu Xool secteur prioritaire yi nga xam ne war nañ ko fa mën a dugal, lu ci mel ni tey njàngale mi, ci mel ni donc santé bi. Buñ ci jotee ñu am ay loi de finances rectificative boo xam ne dinañ ko voté, xool donc budget bi naka lañ koy mën a peut-être xëy na yokk, def ay réaffectation de certaines dépenses.
Bu delloo ci mbirum Farba Ngom, li aju ci ay droit yam ci wàllum défense bi respecté nañu ko. Senghane Senghor.
Ci suñu wàllu liggéey, li ñu xool observé ko bi ñu commencé poursuite yi ak léegi mooy que magistrat parquet financier bi respecté nañ li leen loi bi sant, respecté nañ droit yi ni ñuy topp. Donc ba léegi ñun gisuñ violation droit bu ñu war a mën a dénoncer.
Babacar Fall bokk ak moom xalaat.
Les droits de la défense, maanaam ak yelleef ñi nga xam ne ñoom la ñu tuumaal, respecté nañ ko, parce que boo xoolee ñi nga xam ne tey ñoom la ñu tegagum loxo, muy ku ci mel ni Farba Ngom wala ku ci mel ni Tahirou Sarr. Bu dee Farba, daanaka dañu demander immunité parlementaire am, assemblée lever immunité am devant ses avocats, ñu notifié ko chef d'inculpation yi ñu ko toppee. Ku ci mel ni Tahirou Sarr également dañ ko topp.
Acteurs yu nekk ci société civile bi di xamle ne askanu Sénégal dañoo war a xam naka la ñu yore woon seen réew ci 12 at yi ñu génn.
Jaajëf Mouhamadou Abba Bayo. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 6 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
F2S ne dañ leen a fàtte ci lu aju nag ci waxtaan wi nga xam ni nguur gi moo ko doon def ak syndicaliste yu bare bari. Gouvernement bi, Ousmane Sonko moo doon jiite moomu le ndaje. Ñoom Fédération des syndicats de la santé daal di jàpp nag fa yëkkati kàddu doon wax ci wàllu wér-gu-yaram, waxalu leen te itam nag waxut ci seen i jafe-jafe. Cheikh Seck ak i naataangoom ne nag grève 2 fan bi nga xam ne si mébét nañ koo def moom duñu ko tekki suuf, dinañ ca dem ba jeex. Cheikh Seck ak Sayid Nourou Ba.
Li xew keroog moo di d'abord même bi ñuy def invitation yi, dañu jël ñun ñi nga xam ne ñun fédération la nga xam ne am na 10 organisation syndicale ak benn, te man sama syndicat bi mu bokk rek muy SDT 3S, yaakaaruma ni syndicat yooyu ëpp lañ ñu mbooloo, mënul nekk. Ñoom xam nañ ko bu baax a baax. Waxuma la nag 11. Nga jël même ci invitation yi, bi ñu demee ministère du travail, ñetti invitation la ñu jox ci 11. Ñu jël document bi nga xam ne moom mooy document de synthèse bi ñu war a jox premier ministre, nga xam ne ci la ñu war a waxtaan ci problème yi. Lépp li nekkoon ci suñu plateforme ñun au niveau de la fédération, ñu effacé ko. Li ko indi moo di ci côté premier ministre am na koo xam ne tey jii wala ñoo xam ne ñoom ñooy xelal premier ministre en matière de santé, te ñooñu dañu am contentieux ak ñoom. Donc lépp lu ñuy def ci musellement la ak isolé. Même situation moo am au niveau du ministère du travail. Ñu ne tey jii ñun duñu jël kàddu jox ñoo xam ni liggéeyam ci santé bi wala boog buñ fi gëjee liggéey ëpp na 12 at, yoratuñu dara, nga ne ñooñu ñooy wax ci sunu tur. D'ailleurs même woo naa le directeur du travail Karim Cissé, dafa ni moom sax lu bëri ñu koy wax ni da koo bett, moom xamu ko woon. Ñun dañuy continuer sunu mot d'ordre de grève. Moo di lan? Mooy le 13 et le 14 dinañ grève. D'ailleurs alxames bi war nañoo dem Touba, incha Allah, am nañ fa assemblée générale, te dinañ dem ci yeneen région yëpp. Li ñuy wax moom la ñuy continuer. Maintenant su fekkee ne nag ñoom changé nañ fii ak le 13, bu boobaa ñu dinañ xoolaat mot d'ordre de grève bi.
Ñi amee jàngoroy roño ca Kédougou, seen ay waajur daal dinañ nokkiwaat bu baax a baax, ndax nag hôpital régional Amath Dansokho ba fa nekkee, li nga xam si nag moom lañ doon xaar ab diir a ngi nii, daal nañ leen koy andil, mu di la leen di saytu lu jëm ci seen wàllu wér-gu-yaram. Ibrahima Jee Baxate.
Ci lëkkaloo diggante ministère de la santé, ay partenaires ak hôpital régional Amath Dansokho bu Kédougou la ñu organiser benn camp buy faciliter accès yi ci soins ñi amee feebar roño, te ñu ràññi ci benn xeetu opération bi leen di jàppale ci anam yu gën ci hémodialyse bi. El Hadj Dieng mooy directeur hôpital régional Amath Dansokho bu Kédougou.
Hôpital Kédougou travaillé na ba am service d'hémodialyse. Loolu ak le ministère de la santé dañ ci liggéey ba fexe service d'hémodialyse, parce que service bu fi manqué woon la. Bi ñuy tàmbali hôpital bi sax, service boobu taxawul woon. Ñu fexe avec le ministère de la santé et de l'action sociale liggéey ci ba mu sotti. Mais biñ ci liggéeyee bu commencé, dañu sentir que nii am na lu des, parce que maladie, comme ni ko docteur waxee, mënuñu leen continuer di leen dialyser ak ay cathéter. Li gën mooy nga dialyser leen ak des fistules artério-veineuses. Mu nekk intervention boo xam ne nag Dakar rek lañ koy defee.
Fii ci diwaanu Kédougou, lu tolloo ci 14 patient jot nañ leen sampal fistule artério-veineuse. Professeur Maguette Guèye, chirurgien vasculaire la.
Opération boobu day tax ñoom ñu mën a def hémodialyse donc si anam yi gën. Lu tax ñu ñëw si population yi mooy ministère de la santé dafa remarqué ni que Dakar rek la ñu mën a defee opération yooyu et que dafa commencé am liste d'attente bu gudd. Moo tax ministère de la santé def programme boo xam ne dañuy dem fekki maladie, def ay camp.
Bi camp de fistule artério-veineuse jàppale na bu baax a baax patient yi ci hémodialyse bi, waaye di ko faral di am saay su ne dina yombalal bu baax patient yi ci prise en charge hémodialyse bi. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Jaajëf Ibrahima Dieng Baxaate. Commune bu Dianaba foofe coowul suuf moo fa am. Askan wa fa yeewoon nag ñoo doon laale ak maire bu Diana Malari Seni Diallo. Man nag jàpp ni dafa am nag lu mu fa bëgg a akimo loo xam si tegewul ci yoon. Coow la nag loo xam si daanaka 7 at a ngi nii ñuy dem ak a dikk ci kanamu yoon. Tey jii sax am na ñaari ndaw yoo xam si gendarmerie da leen caa tegoon loxo ca loolu le coow. Ibrahima Soane moom moo sàlloo kàddu ko askan wa yeewoo ca Dianaba, ñu teewlu ko Bakary Konté.
Monsieur le maire Seni Diallo moo ñëw. Janna ak Diana Malari dañuy bokk frontière. Dianaba moo teereel Diana Malari, waa Diana Malari, mais suñuy suuf ñoo nekk foofu. Le maire Seni Diallo dafa jël topo yi ñëwul def lotissement sans mu contacter waa population Dianaba. Moo tax ñun ñëpp ñu dem foofu, à chaque fois day woo gendarme yi di ñëw di ñu dakk foofu. Moo tax ñun tamit dañu mobiliser, ñu dem en masse foofu. Barke démb jeudi laa demoon ci bureau commandant bi ma déposé suma plainte, commandant bi bañ ja plainte bi. Foofu la woo chef de poste am, mu ne ko suba lotissement gars yi dina ñëw lotissement foofu. Waa Dianaba ku déconné foofu fexeel ba jàpp leen leen indi ma. Finalement tey loolu moo am bi ñu dem foofu, waa chef de poste bi mu jàpp ñaar gars parce que dañu bañoon insister opposé ci lotissement bi. Finalement ñu jàpp suñu ñaar gars.
Ñu wëyal xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias ba 9 waxtu jotee ba tegal 11 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Matar Samb, koor gi tey ji am nañu woor, suba ci dimanche ji itam ñi ëpp ci jullit yi ci la ñuy tàmbali koor gi. Loole nag tax ba góorgóorlu daal di dugg marché bi ngir xool nu mu mën a doxaleek koor gi. Fële ca Touba nag la ñu fa nemmeeku moo di ne yu ëpp ci yiñ ciy jëfandikoo dafa yokk, moo xam suukar si la, diwlin ba ci sax café Touba gi. Reportage Pape Mbaye Diaw.
Ci marché Daaru Marnaan boo fa demee nag, client yi bari fa lool. Jigéen ñi nag yor seeni pañe ngir wut leen ci def mën a dellu ca kër ya. Ñoom nag nee nan jamono ji produit yu bari dafa cher lool.
Xaw naa dëgër, bagage yi cher na, xaalis amul, frais yi bëri na, waaye bagage bi cher na moom.
Litre diw xam nga bu demee bay jar ay 1000 francs yu tegal, xam nga ne diw seer na.
Ba ci jën yi, saabu, suukar, meew, lépp dara desut, dara desut. Nel damay fay sonn nañ, ñu dimbale comme que bëri na bay jur réew mi, na góorgóorlu ci réew mi, jàppale ñu, sonn nañ de.
Ci produit yooyu nga xamante ni nag nemmeeku nan ko fa yokkite, mën nañ cee lim suukar si ak café Touba gi. Loolu ba mu waral association des boutiques détaillants di sàkku ci nguur gi ngir ñu xolaat prix teyit gën a teengal contrôle bi ci marché bi. Mor Niang moo ko jiitee.
Yiñ ci nem ko daal nga xam ne moo xaw a mooy diwlin, parce que diwlin ba léegi 20 500, 20 750 la. Sucre moom it la même chose, 29 500, 29 750. Waaye ki gën a seer nag moom mooy café. Waaw, café te xaw sa yàgg lool nag, muy 3500, 3800. Kon nag ñuy ñaan rek état mu gën a def bu bëree rek dina wàññi.
Ay waxtu yu néew moo des rek ci koor gi daal di tàmbali, waaye boo demee ci marché yi, produit yu bari jamono ji njëg yi dafa cher lool. Askan wi nag di sàkku ci autorité yi ñu jàppale leen ci jamono ji nga xamante ni ku ne xam na ne réew mi dafa metti lool. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pape Mbaye Diaw. Weeru koor gi nag nekk weeru ngëneel, tax imam Makhtar Ndiaye di fàttali jullit yépp su ko defee ñu daal di woor, waaye itam seen lépp woor. Ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Idi Sow.
Waaw, weeru koor dafa nekk weer woo xam ne weeru barkeel la, weeru yiw la, weer la woo xam ne bu am solo la ci lislaam. Ndax ci biir weeru koor ci la Yàlla wàcce téere bu sell bii nga xam ne mooy Alquranul Karim, ci la ko wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy téere boo xam ne dafa ñëw fees dell ak njub, nekk téere boo xam ne wax dëgg Yàlla dafa ñëw di teqale li nga xam ne mooy dëgg ak neen. Waaye weeru koor tam dafa nekk weer woo xam ne weeru partage la, weeru jàppalante la, weeru solidarité la, weeru dimbalante la, nekk weer woo xam tam dafa nekk weer bu exceptionnel. Exceptionnel ci kaw lan? Ci bépp jëf ju baax joo ci jëf rek, Yàlla bu la koy fayal daf koy ful, mooy daf koy doubler bu la koy fay. Waaye tamit bépp jëf joo ci def tam jëfu safaan tamit bu la koy fay tamit punition ba tam dañ koy doubler. Ba tax na kon noo ngi lancé appel ci jullit ñëpp, wax dëgg Yàlla nu dellu ci Yàlla ci biir weer wi, nu fexe tamit fóot xol yi ànd nekk benn, waaye tamit fexe ormal weer wi tamit ci lan? Ci nu fexe bépp jëf joo xam ne jëf ju ñaaw la wala wax ju ñaaw la tam nañ ko moytu. Ndax dañu gis ni at yi wees yëpp léegi weeru koor au lieu mu nekk tey weeru jaamu Yàlla, nekk weer de dévotion ci ñun, tey dañ ko bëgg transformer malheureusement fii ci sunu réew ci weeru fo, weeru divertissement, weeru folklore, dem ban ci gis ay pratiques yoo xam sax dañuy mokkee diine, di saboter diine, te loolu nekk lu grave tey au regard de l'islam, te loolu du def lu dul dina soreel yërmande borom bi subhanahu wa taala. May leeral tamit ni Jaamu Yàlla bi gën a mag nag ci biir weeru koor du lenn lu dul koor gi. Te koor nag, ma fàttali mbokk yi nag, du bañ a lekk bañ a naan rek comme ñu bari doon ko jàppe, waaye koor mooy fexe fekk sa mbooleem cër, abstinence totale de tous les organes de sens yépp, nga moytu ko sa cër yi, doo ci def lu bon, doo ci def lu ñaaw.
RFM, rajo askan wi.
FESPACO 2025 ba doon amee ca Ouagadougou, étalon d'or bu Yennenga fa lay des, Burkina ñoo ko jël. Film Katanga la danse des scorpions bu Dani Kouyaté moo jël raw gàddu ga, Anna Rocha.
28 at gannaaw Gaston Kaboré, Burkina yëkkatiwaat na étalon d'or de Yennenga. Film bi di Katanga la danse des scorpions bu Dani Kouyaté moo jël ndam bi gën a rëy fii ci Festival panafricain du cinéma et de la télévision bu Ouagadougou di FESPACO. Ajuma rek, réalisateur burkinabé bi amoon na ñeenti prix spéciaux. Tey ñu joxaat ko itam prix du public, muy juróom benn raaya yoo xam ne jël na ko ak filmam bile. Dani Kouyaté daal di jël kon lu tollook 40 million ci wàllu koppar. Sénégal nag ren taxawaay bi taxu ko demee noonu, donte ne amoon nañ 40 film ak ñett yoo xam ne bokkoon nañ ci sélection yi. Ñaari mention spéciale la ñu am ak film bi di Timpi Tampa bu Adama Binta Sow, rawatina ñu gën a ràññee nag jeu acteur principal bi di Pape Ali Diop. Langue maternelle bu Marianne Ndiaye moom itam ñu daal di ko jox ab mention spéciale. Ci compétition officielle bi, Les aventures de Kadi et Juju bu Yankoba Diémé moom moo jël raw gàddu gi ci compétition officielle film d'animation. Ci juróomi court métrage nag yi nekkoon ci compétition officielle bi, Abdoul Aziz Bass dong moo ci daal di am ab prix spécial, muy prix spécial bu UEMOA ak filmam bi di 2002 Bataille contre l'oubli bu mu jegleel suuxub bateau le Joola. Anna Rocha, Ouagadougou, RFM.
Sport Weekend ci kàddu gi Youssouf Bodian. Ñu dooree ko ak football bi, Ligue 1 bu Sénégal door 16e journée ca stade Massène Sène. Jamono Fatick, Linguère moo ko fekki daan ko 2-1. Ousmane Cissé moo dugal ñaari but waa Ndar, Ibou Faye Tamba dugal benn but Fatick yi. Opération bu baax la AGEL Rufisque def tamit, dem ca Thiès daan Walidaan 1-0. 16e journée Ligue 1 ñu koy wéyal kon ci dimanche bi. Bokk na ci match yi AS Pikine mi dalal Dakar Sacré-Cœur ca stade Alassane Djigo 16h30, Oslo US Gorée 16h30 stade Parcelles Assainies, US Ouakam mooy jongante ak Guédiawaye Football Club ca stade municipal bu Ngor, HLM Dakar Teungueth FC ca stade municipal bu HLM 16h45, Sonacos dalal Casa Sports bu Ziguinchor waxtu woole ca stade Elimane Fall. Ab choc diggante Génération Foot ak Jaraaf ñu ngi koy xaar tamit ci dimanche bi 17h30 stade Lat Dior bu Thiès. Ligue 2 bu Sénégal moom it door na 16e journée am, stade Maniang Soumaré, Amitié FC moo daan NGB 1-0. Ci Alassane Djigo, Étoile Lusitana Duc moo ko daan 1-0. Fallou Faye moo dugal but étudiant yu Dakar yi. Ñu jël kon ñetti poñ yu entraîneur bi di rafetlu, Boubacar Alpha Mané li wuyoo, ñu déglu ko ak Moustapha Fall.
Waaw, sant Yàlla te remercier suñu joueurs yi, di leen di encourager bu baax a baax a baax, parce que vraiment tey efficacité bi ñuy wane fan yi yëpp waa indiwaat nañ ko. Fii ñu dajeeg équipe bu Lusitana boo xam ne bu mucc ay football, am rigueur, indi match bu plaisant ci ñi seetaan ñëpp quoi. Donc ñu leen di encourager ñoom aussi, di féliciter suñu groupe bi.
Ci biir match bi dugal ngeen gagné, mën nañ xam lan moo déterminant ci biir match bi?
Efficacité, dugal dugal moom sànq yaa ngi koy def ci football te bañ a encaissé. Je pense que mujj mujj di nga am dara. Bu yàgg ba dañ daan football football bu rafet mais bëgg a dee, waaye voilà, di jël but yoo xam ne, mais naa ne que gos yi fi mu toll nii vraiment conscient nañ ci ne dañu war a di dugal te kenn du leen dugal. Donc li gën a déterminant ci affaire bi loolu la.
Mën nañ xam lan mooy objectif bu Duc?
Xam nga ñun mënuñu wax objectif. Ku jëloon ndaare di daw, yëf yi di dem ndànk-ndànk, nga fay génn ba génn fi nga ne. Waaw, da ngay sant Yàlla ba pare. Waaw, di jouer match par match rek, bu ñëw rek waaw ñu jëm ci def lañ ca war a def, jëm ci am lañ ca war a am.
Comme ci aller bi, Étoile Lusitana Duc moo ko daan, ba tax na entraîneur am jàpp ni ñooy seen bête noire saison bi. Elimane Beng, ñu déglu ko ba tey ci micro Moustapha Fall.
Défaite moom toujours dina am lu la metti, mais tamit ni neewoon ñun si temps fort jamono yi itam Duc noonu la neete moon si defaruwaat. Mais ñun dañu jàpp ne xëy na ren suñu bête noire la, parce que aller bi première journée nii la ñu gagné woon, te dëgg-dëgg bés boobu waruñu woon gagné. Tey it noonu la, dañu jàpp ne mooy suñu bête noire xëy na ren, parce que tam mënoon nañu bañ a gagné vu le match. Ku xool match bi waroon nañ dëgg-dëgg xanaa sax am benn match nul.
Moo doxul ci biir match bi quand même.
Li doxul première période, je crois que booy yi day Da ngay dugal des fois sa équipe première période doxuñu, mais bi ñu defee changement, gis ngeen ne loolu dis nan ko, moo tax ñu mi-temps rek ñu def ñaari changement. On a eu beaucoup de situations li naan jour sans la woon.
Ca stade Caroline Faye, Jambar FC ak Thiès FC 1-1 la ñu def. Thierno Diop ak Daouda Ndiaye ñooy buteur match boobule. Poñ bu baax la ñu jël ci biti ci gis-gisu entraîneur Thiès waay yi Amadou Diallo, ñu gën ko xamee ci Tigana, mu ngi ci micro Ibou Bari.
Match bi, boo xoolee premier mi-temps bi, xale yi joxe nañu, après dugal benn but, mais malheureusement deuxième période bi gère wuñ ko, après ñu jël but ci fin temps bi.
Est-ce que am na regret ci match bi wala?
Amul regret parce que dañoo génnoon, bien vrai que ñoo mën a match bi ba mu des 6 minutes ñu encaissé. Peut-être regret bi foofu lay nekk quoi. Waaw, mais Jàmbaar tamit joué na parce que ñoom tamit andi nañu dara. Donc boo xoolee première mi-temps bi, donc ñun ñoo ko xawoon demee, mais deuxième mi-temps bi tamit ñoom ñoo ko xaw a dominer parce que ñoom tamit dañu doon ñëw ci, parce que comme arbitre dañ leen a gagné woon, ñoom tamit c'était normal, parce que boo xoolee sax mi-temps bi wax nañ leen ko, deuxième mi-temps dañuy ñëw pour essayer ñoom tamit ñu bañ leen a gagné.
Jàmbaar daal di jeexal match bi à 10, moo tax kon yëf yi gënoon jafe ci moom ci gis-gisu entraîneur am di Ibrahima Ciss. Ñu déglu ko ci micro Ibou Bari.
Waaw, match bi tey dañ ko ñëw pour jouer, mais dañu ñëw ci équipe bi nga xam ne FC Thiès moom dafa ñëw ci jeu bi, mu njëkkoon ñu dugal bii bi nga xam ne ñun xaaruñu ko woon sax. Cours du jeu bi, match bi ñoo ko maîtriser, mais réussir na, Yàlla def na ko ba mu dugal ñu benn bi. Après on ñu continuer à continuer liggéey, mais ñëpp xam nañ que ne c'est un match bi nga xam ne ñun téewoon nañ ko suñu loxo ci jeu bi, impact bi, mais dañu manqué woon benn agressivité bi nga xam ne ñoom moom la ñu amoon. Mais bi ñu ñëwee deuxième période, ñu indi agressivité bi boobu ñu amul woon, moom la ñu indi tegal leen, ñu xam ne ñoom ñu xam ne ñii ñëw nañu ak beneen idée. Et après ñoom xam nañ que ne ñoom dañuy bàyyi, on égalise, mais le carton rouge qu'on a pris moo ñu xaw a déstabilisé. Bu ñu ko jeexaloon en hausse, ñoom dinañ jël deuxième bi. Même instant am na deuxième bi mooy bu mu luppee, mais lii xëy na Yàlla li la tudd, mais dañuy continuer di liggéey rek.
Ligue 2 bi kon dina wéyal lii di 16e journée am ci dimanche bi, ñuy xarandi ab choc diggante AS Douane ak Esamay FC, ñaari équipe yi nekk ci kaw tableau bi. Ñu koy amal kon ca stade Djigali Bakayoko bu 16h45 jotee. Yeneen match yi am ci dimanche bi: Ndiambour AS Saloum ca stade Alboury Ndiaye, AS Kaffrine Bambey fële ca stade El Hadj Babacar Gueye, RS Yoff AS Cambérène stade municipal bu Yoff, CNEPS Excellence de Thiès jonganteeg stade de Mbour ca stade Maniang Soumaré. Football bi ca bitim réew, ñu doore ko ca Espagne. Real Madrid daal di ñàkk digganteem ak Betis Séville bu Youssouf Sabaly nekkoon titulaire, 2-1. FC Séville moom it def match nul ak Rayo Vallecano 1-1, 2-2 diggante Gérone ak Celta Vigo. Ca Allemagne, Borussia Dortmund dafa daan St Pauli 2-0. Bayer Leverkusen mi nekk deuxième daan mu métti Francfort mi nekk ci troisième place bi 4-1. Ci Italie ñoom it jongante nañu seen 27e journée, ñu doon xaar kon choc bi diggante Inter Milan mi jiitu ak Naples mi nekk deuxième, ñu mujjee def match nul 1-1. Atalanta Bergame moom mooy troisième ak Venise, 0-0 la ñu def. Sa France, Nice moo fekk Saint-Étienne daan ko 3-1. Ci Ligue 2 bi, Metz ak doomu Sénégal mi fekk Amiens daan leen 2-1. Ñu ñëwaat Sénégal waxtaanee basketball, championnat bi ci góor ñi, huitième journée bi kon ñu koy wéyal. UGB dafa daan US Parcelles Assainies 79 à 58, Jeanne d'Arc bu Ndakaaru daan ASUC 78 à 38. Ci jigéen ñi, Debalok am ndam ci kaw ASFO 79 à 33. Ci beneen match bi, Saint-Louis Basket Club moo daan Bopp 61 à 58.